Voilà. Donc vraiment c'est conséquent pour un pays qui a des urgences.
Ana xaalis bi, ñëw na wala ñëwagul?
Bon, mi ngi ci yoon rek.
Ah d'accord.
Mais ñaata pour cent ngeen defagum par exemple ci objectif total bi?
Bon, de la Grande Muraille depuis 2007.
Waaw.
Ah, wax naa la ko, 4 %.
Waaw, 4 %, xam nga tamit 2030 ngeen war a jeexal maanaam.
Mais est-ce que L'objectif de base bi taxoon ñoom Wade kii yoon ko, xalaat ko, nas ko, teg ko,
Si xew la jéego.
Waaw.
dugg ci dans le cadre d'une intégration même africaine. Est-ce que idée boobu, idéal bi ko porté woon, mu ngi fi ba tey?
Bon, je crois.
Ak jëflante bi.
Bon, parce que vraiment ñi ngi waxtaan ak suñu pairs africains yi vraiment bu baax. Ñi ngi jokkonte, ñi ngi waxtaan, ñi ngi échanger ay méthodes, ay liggéey. Man li may regretter mooy bu ñu waxee dafa am fonds environnement mondial wala dafa am souvent ay kuréel international ñooy capter fonds yooyu, parce que il faut nga am bac plus 25, bind projet en 12 exemplaires, en 24 langues, pour ñu déglu la te mu mujjee fenn.
Kon duñ la gaaw a déglu.
Non mais sérieux, dañu waxtaan dëgg rek. Donc ñoom ñooy capter fonds yi. Te lan lañ fi indi? Man de li ma fi gis ah laa mën a wax, du tudduma kenn nag, mais étude, formation, séminaire, loolu rek laa gis. 70 % des projets, ça va pas sur le terrain. Ñun ñu ne attention, ñun daal pas plus de 20 % pour les études, les formations, les séminaires et tout ça. Le 80 % là, ça doit aller sur le terrain. Sinon tu vas jouer ailleurs, tu joues pas avec nous. Nous, oh, en plus c'est un minimum, hein. Et on est généreux, hein, parce que franchement aujourd'hui ça suffit. Aujourd'hui daal.
Xam ngeen li ngeen war a def.
Man franchement xam naa fi mu war a def, mooy jëmbat garab. Jëmbat garab nag pour servir askan bi, pour servir alam ji, parce que biodiversité tamit mi ngi menacé, il faut ñu servir ko. Maanaam rab yi dañu war am lu ñuy lekk ak fu ñuy dunde, mais loolu yëpp amatul.
Surtout car li nga xamante ni aussi mën nekk désastre mooy yenn espèces yi nga xam dañoo nekk en voie de disparition. Est-ce que loolu tamit am na stratégie?
Oui, bu baax.
Waaw.
Oui, bu baax, parce que ndeysaan demoon naa ci chez le roi d'Oussouye, ma wax ko ni dañ ma nommé, parce que man Casamance laa nekk, sama xarit la tamit. Mu ne ma bëgg na trop ma taxaw ci tulukun.
Tulukun.
Tulukun garab la bi nga xam ni ñoom dañ ko soxla trop, parce que moo leen di faj.
Bu baax sax.
Te garab bu sacré la ci ñoom. Ma dig ko ni dinaa ci taxaw, dinaa ko jëmbat. Mais bi ma jógee pour dem wut xooxu tulukun, parce que boo bëggee jëmbat tulukun il faut nga am xoox bi. Mais aw ma xoox.
Lu tax?
Mais amatul, garab yi ñoo bëreetul.
Nu ñuy def ba di ko jaay ba mu disponible?
Non, diw bi, ñi soxla defar diw bi ñooy jëkkante xoox yi.
Ah.
Ah, comprendre nga, comme bëriwul.
Léegi fu ñu ko mën a amee fudul Sénégal?
Guinée Bissau, damay dem ba Guinée Bissau.
Fa la ñuy jëlee xoox bi ji ko?
Non, ñun dañu am réseau buy dem Guinée Bissau di teeñaat ci benn frontière, sorewul ak frontière Sénégal. Ñu wax ak ñoom, ñoom ñoo ñu récolter ay semences, ñu yokk ko ak semences yi ñu am pour tulukun. Mais nga defe ni fan la ñu jëlee xooxu korosol? Korosol bëriwul Sénégal. Michel Haddad bi am tool bu mag bi yore mango ak limon Popenguine moo ñu may xooxu korosol ci baaxam rek, parce que bëriwul.
Moo leen koy may yéen agence bi, ndax am na ñeneen ñoo xamee ni ñu ngi koy bay fu dul ci tool boobu nga wax wala?
Non, bu ñu bëggee semence su korosol, ñi ngi koy wute Guinée Conakry ak fii ci Popenguine ci toolu Michel Haddad moo ñu koy may.
Waaw. D'accord.
Donc bu ñu bëggee semence su avocat, ñi ngi dem Conakry. Bu ñu bëggee semence su coco, parce que ren jii moom moo doon suñu garab mère, def nañu 14 conteneurs de 40 pieds de coco yu jógee Côte d'Ivoire yu ñu maye. Am na yu des, mais dañu tuuti woon, ñu ne nañ leen jauger. Donc vraiment ñi ngi jëmbat ay garab yi nga xam ne day indi koom-koom, parce que coco, toujours damay wax ni boo jëmbatee benn hectare coco dina indi après 5 ans 8 millions de francs pour ki ko jëmbat. Donc koom-koom la daal.
Mais fond vert bi ngay wax sànq ne vraiment am na ñoo xam ne ñoo koy accaparer. Gis nañu sax maa ngi naan bi États-Unis ñëwaatee, c'est une bonne chose pour les Africains. Xëy na dinañ gën a am les moyens qu'il faut pour faire face au réchauffement climatique. Donc yóbboo ma déchanté kon.
Ah, pour man daal solution bi ñun la, solution bi suñu jeunesse la. Gis nga bu ñoom ñëpp jógee ne nañ ci ànd, nañ ci jàpp, bilaay dina am. Ñun la de. Wax ngeen sànq géej gi amul jën. Mën naa la nettali miracle bi tax géej gi am jën. Miracle la.
Kooku vraiment boo ko xamee, man damay plonger, damay nuuru, plongé naa 12 000 fois. Géej gi ci la màggee. Donc vraiment damay gis. Gis nga, benn ngelaw mooy ñëw indi ndox bu sedd, parce que nawet ndox bi day tàng 30 degré. Benn ngelaw mooy indi ndox bu sedd. Ndox bu sedd bu ñëwee, jën yi dañuy dajaloo pour nen ko ci di nen, yaboy bi di nen. Mais bu ñu nenee, nen bi góor ak bu jigéen bu ñu laalantee, parce que ñoom du ñu laalante, dañuy sànni nen bi rek ci ndox bi. Bu ñu nen yi bu ñu laalantee, dañuy dem ci kaw, dañuy flotter. Bu ñu flotter, ngelaw boobu moo leen di ëpp pendant 80 jours. Donc janvier, février bi ñu nekk nii ak mars, ngelaw bi dina ëpp, ndox bi dina sedd, dina yóbbu nen yooyu fu sori, parce que pendant 80 jours day ndaw bi, ngelaw bi da leen di pousse.
Ne ni dañuy dem rek.
Mois d'avril jot, bu mois d'avril jotee, ngelaw boobu arrêté, naaj bi nekk ci ndox bi, surface bi tàng, gagné 3 degrés, nen yooyu yëpp toj. Mais nen yooyu ñu ngi toj ci biir géej, tojuñu fi nga xam ne mën nañ fa màggee, parce que ngelaw boobu buy ëpp janvier, février, mars, bu jógee ci xóot di dem ci kaw, indaale ndox bu sedd bi, day indaale lu ñuy tuddee les sels minéraux. Sels minéraux bi bu dajee ak naaju bi, day defar phytoplancton. Phytoplancton moom la mooy base chaîne alimentaire, maanaam larve jën yu ndaw yooyu moom la ñuy lekk. Donc mois d'avril ëpp, ngelaw bi arrêté, nen ñi toj mais nekk biir géej. Mois de mai, ndaw bi ñu tuddee contre-courant de Guinée, muy ndaw bu jóge biir géej di dem ci continent bi, mooy mbëkk continent africain. Bu ko mbëkkee, mu dagg ñaar, benn bi yéeg Sénégal. Buy ñëw nag, nen yooyu yëpp lay buubaale, indi leen ci côte bi nga xam ne bëri na phytoplancton pour ñu lekk ko, bëri na fu ñuy làqatoo ci biir delta yi, delta de Casamance, delta du Sine Saloum ak côte bi. Mais jën yu ndaw yooyu bu ñu ñëwee, lan moo am? Dañ koy jiiroo di ko tibb. Dañuy jàpp ay jën yu sew di ko weer, di ko yóbbu Burkina, duñ ko may sax mu màgg. Te naka ngay jàppee jën bi nga xam ni màggul ba pare, jurul benn yoon, jurul benn yoon? Wax ngeen fi yéet, mais bi ñuy kaas yéet, dañu ne mais mënu leen napp yéet 12 weer fa mu war a nene, ngeen di ko napp, dafay mujjee seey.
Kon nu ngeen am yéet sax.
Ba léegi fi fan lañ toll? Yéet amatul.
Repos biologique bi ngay wax wala?
Waaw, mais repos biologique, gis nga, ci conscience citoyenne, pour man ci nit yi la war a jógee, ci askan bi ñoo war a comprendre ni lii mooy seen dund, lii mooy seen ressource, lii moom la ñuy napp, moom la ñuy dundee. Donc lii ñoom ñoo ko war a toppatoo.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ko war a aar.
Dëgg la.
Tibb bi nga wax noonu, ku koy tibb finalement?